Kon ñëpp a ko tagg, ñëpp a ko gërëm. Politique nag politique la. Li war ci gouvernement bi ñu séntu ko, mën nañ ko def te duñ gis dara lu ñaaw ci moom. Waaye xeex boo xam ne Serigne Mboup munta digérer ki nga xam ne moom mooy Mon Ndiaye, munu ko. Te fu ma leen di waxee na leen ngeen bàyyi xel bu baax na Serigne Mboup jubul. Man danaa la ko wax, man Serigne Mboup xaw ma ko, xamaanuma ko. Serigne Mboup tey li ma mës a lekk ci moom, bañ commencé ci campagne bi, ma ñëw di campagne, yëkkati na 3 millions na ma am. Man du ma fen. Taalibe Baay la yónni, chef de cabinet am ci boppam, Cheikh moom la yónni, jox ko taalibe Baay boobu na ko am, ne ko mu defee ko campagne am. Mu yëkkati def ko pour lan? Jël Kaolack. Ñun tamit ñu gëm ko, def convoi, def lu nekk, rayante pour jox ko Kaolack. Ñu jàppoon ci yoonu Kaolack bi yépp pour Serigne Mboup. Laaj ma Serigne Mboup nan la def. Li lay wan ne la Serigne Mboup mairie Kaolack soxalu ko. Damay ñëw rek tuuti wax leen. Serigne Mboup dafa commencé ba mu demee ba gagné mairie bi. Serigne Mboup boroom xel la te dafa muus. Gis nga kii bii nga xam ne moom la yore woon, li amee commerçant yi, chambre de commerce, ña fa nekk ñoom la jël placé leen ci biir mairie bi, parce que ñooñu ak moom ñooy liggéey, yàgg na ak ñoom. Ñi nga xam ne dañ cee jàppoon pour développement Kaolack, pour Kaolack dem ci kanam, mu écarté ñëpp. Bugguma tudd ku nekk, ndax man Kaolack ñu man su ma tuddee ay nit di nga xam ne ñooñu ay lekkkatu suuf lañ, ñii ay trian lañ, ñii ay nangam nangam lañ. Mais du ma tooñ, du ma tudd kenn ndax jotewuma ak ñoom dara. Waaye sëriñ bu mu yore moom suñu wàll ci li nga xam ne mooy Kaolack, kooku am naa droit wax ci moom. Ba mu écarté ñëpp, jëli ku ñuy wax Mbay Ngom. Mbay Ngom dëkkul Kaolack. Sëriñ Mbuub, Mbay Ngom yaa ngi xamanteeg moom, mu ngi commencé liggéey ak yow 2020. Mbay Ngom, nga baal ma, sama petit frère ga, maag yow ñoo dëkkandoo Almadi ba nu mu fay toxoo. Waaye kuy wax ci développement Kaolack da ngay wax dëgg. Mbay Ngom nekkoon fi nga xam ne mooy Auchan, di liggéeyal Auchan. Sëriñ Mbuub gis ko, jëlee ko foofu, mu démissionné Auchan, ñëw ci moom di liggéey ak moom. Ma wax la Sëriñ Mbuub xeex bi muy xeex nii, li ko métti mooy ci Mariama Sarr la njëkkee, ndax dafa ñëwoon bugg faa ubbi Auchan, Mariama Sarr bañal ko. Sëriñ Mbuub ne xaaral man ma jéem a dem Kaolack, su ma demee Kaolack jéem a góorgóorlu bañ jox ma mairie bi, ma nax leen. Su ma leen jëlee mairie bi, man li ma bëgg ci Kaolack ci sama am amu bopp, man ma jéem koo essayer, jéem koo def biir Kaolack. Lii rek mooy liggéey Sëriñ Mbuub. Tey wallahi nguur gi su ñëwoon jël mairie bi mu sànni jox leen ko, soxlaatu ko, soxlaatu ko, ndax li mu bëggoon mooy defaral boppam moom, am amu boppam. Waaye Kaolack amu fa, parce que munoo maa wax benn brique boo xam ne na ma Sëriñ Mbuub ba mu toogee ba léegi moo ko def ci Kaolack. Xar-xamu Kaolack, fan la xar-xaramu Kaolack mën a taxaw ñu ne lii Sëriñ Mbuub moo ko changé? Képp kuy doomu Kaolack ñemewut a dugg ci biir marché bi. Su ko bëggee suba te bu mu ko préparé de na tëb rek dugg ci marché bi, ndax marché bi duñ ko këpp ay ndox. Ñemewu ko. Sëriñ Mbuub ñemewut a doxantoo ci Kaolack te du dégg yuuxu. Waaye jël na ay xale yoo xam ne influenceur, di leen jox xaalis, di leen fay xaalis pour ñu koy waxal, pour ñu koy defal, mu mel ni moom dafa am loo xam ne def na ko Kaolack. Sëriñ Mbuub, dama lay wax na la usine bii nga xam ne ñun su sëñ jamono noo def ba am ko, noo def ba jënd ko, kat ngay naxanteeg fu mu nekk nii. Lii première rek la, dañuy ubbi nii rek di wax agum, waaye li ñuy wax danañ ko wax, te danañ wax président Diomaye Faye ak monsieur le ministre, premier ministre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nañ ñëw Kaolack, nañ ñëw Kaolack ñu taxaw. Lu ma leen di wax nii, 27 hectares yii ma lay wax ci cœur de Kaolack, wallahi lazim bàyyi la ko def ci turam. Ñëw leen ngeen laaj ko moom Serigne Mboup, ndax ñun ñii dëkk Kaolack nekk fa 100 at, waxuma la sëñ Bachirou nekk fa, Baye Niass nekk fa, ñoom sax amuñ fa ci biir Kaolack laa la wax 2 hectares yoo xam ne ñoo ko moomal boppam ci kër de Kaolack. Yow nga ñëw barki démb Kaolack, ñëw am fa 27 hectares, ñu defal la ko ci bàyyi ci sa tur. Ñu ne deete waay sëñ li nga fa am ëpp na 20, waaye 20 yoo xam ne man leer na ma ci 20 hectares. Waxuma la dara nag, entrée Sibassor bi boobu nag duma ko confirmer.
Waaye 50 hectares yooyu, na nga wax qu'est-ce qu'il y a, nu mu fa demee. Na nga wax nu mu fa demee, yow Serigne Mboup. Balaa nga naan Mon Ndiaye Rahma, yow Baara Ndiaye, balaa ñu laa la wax na la waxal ci Mon Ndiaye Rahma, waroon nga koo laaj moom ci boppam nan la def ba am loolu. Te soo toogaatee ci beneen émission, man MC Niass maa la ko wax, na nga fexe ba wax waxu Serigne Mboup, nga ne ko nan la def ba am 27 hectares yi cœur de Kaolack, nan la def ba am Sing Sing 20 hectares, nan la def ba jël Auchan indi ko foofu, encaissé ci ñoom 200 millions, nan la def ba nga xam ni cœur de Kaolack gii gouvernement dugaloon na ci 4 milliards, place ya pare na, mu jaay lépp def ci poche am. Ana xaalis boobu? Damaa bëgg nga wax ko ko. Kon lim ñëwee woon moom laa leen di wax. Serigne Mboup dafa ñëw, ba mu ñëwee jël ki nga xam ne mooy Mbaye Ngom, def ko mu nekk adjoint maire am ci mairie bi muy gérer. Waaw, Mbaye Ngom mi nga xam ne mu ngi commencé ñëw Kaolack 2020, su demee moom tamit ba ñuy ëppale ay terrain ci biir Kaolack. Waaye ñun fuñ jëm, ñun waa Kaolack, ñun Kaolack kañ lay baax, kañ lay wér? Man de lu ma gën a réccu ci sama kaw àddina, billaahi wallaahi tallaahi, mooy fal giñ fal Serigne Mboup fii ci Kaolack, ndax ku ma bett la. Awma lu ma ciy ñàkk nag, awma lu ma ciy perte, waaye dinaa ci am métit boo xam ne bëggoon Kaolack pour Kaolack baax. Te képp kuy doomu Kaolack mu wér ci yow, Serigne Mboup waroo koo xool ak bët sax. Te nag ma wax la, liggéeyam yépp Medina Baye bokk ci. Gis nga école bee mu def ne ci école ba, classe yooyu mu def, ñaari classe yooyu, ñun xam nañ lu tax nga def ko. Promo nga bëggoon, parce que suñ waxee rek nga ne Medina Baye defaral naa leen école bi, tabaxal naa leen fa deux classes. Promo nga bëggoon. Ñun ñoo ëpp loolu, ñun ñoo ëpp loolu. Foo taxaw di ko wax, soxlawuñu. Soo bëggee suba ñëwal nga daane ko. Te nag duma leen nëbb de, nit koo xam ne la suy jël ci keesu li nga xam ne mooy ci mairie bi, li ma lay wax ni su fekkee ne amul, yóbbu ma plainte ma, wallahi alazim, suba suba ma dagg bee ñibbisi. Su fekkee ne li may wax nii dara amu ci rek, wax ma na ma plainte naa la, ma départ man ñëw Kaolack ànd ak yow ci justice. Su fekkee ne nekkuma ci dëgg, nañ ma dugal ci kaso gi. Man d'accord naa, ma xam ne maa la tooñ, ma raam na la, maa ngi jéggalu. Yii yépp ma la wax, su amul rek wax ma, ma ñëw jéggalu la. Su fekkee ne amul, yóbbu ma tribunal. Kon maa ngi leen di wax ne la génn leen ci xeexu Saalum gii. Ñaari nit yu doon politique la, muy diggante Rahma ak Mon Ndiaye, Rahma, Mon Ndiaye Rahma ak kii nga xam ne mooy Serigne Mboup. Serigne Mboup, Yàllaa def xolam munta bëgg Mon Ndiaye, munu koo xool, ndax Mon Ndiaye daf koo raw ci lu bari. Parce que lu tax mu raw ko mooy Mon Ndiaye musta nekk maire, musta nekk dara ci gouvernement, waaye Yàlla may na ko wërsëg, wërsëg boobu mu bokk ko jaamu Yàlla yi. Man de duma gore di, wallahi ànduma ak Mon Ndiaye, dégg nga, politique lu ma ko, ndax man Macky Sall moom Yàlla dafa def ci sama xol ba nu may dee du ma ko bëgg, ndax moom moo tax ma exilé, moo tax ma bàyyi sama kër, moo tax moo ma dugal ci coono goo xam ne musuma koo xam ci lu ma mës a dund ci kaw àddina. Moo tax du ma ko bëgg mukk. Su ma tasee woon ak moom, wax naa ko ko, fu mu mënti jaar, su ma ko mënta xàqandiku tëfli ko, dinaa ko saaga, filmer ko. Loolu mooy seddal sama xol ci Macky Sall, ndax du nit ku baax, du nit koo xam ne ku ñuy war a yërëm la, du nit ku ñuy war a respecté, parce que ba muy rey suñu doom yi, xoolut lu ko neex ak lu ko naqari. Kon xam nga ne mag Mon Ndiaye bokkuñu woon position, waaye gor bu nekk war ngaa nekk gor. Ki nga xam ne sonn na ngir Kaolack, def na alalam ngir Kaolack, dundal na ku nekk ngir Kaolack, kooku tey suñ taxawee di ko wax ay yenn wax yoo xam ni du kenn kulul sëriñ bu mii fay ay nit ñu koy wax loolu. Kon ñun ñuy doomu Kaolack, rawatina ñun doomu Medina Baye, nga xam ne tey Rahma Medina lay tiitaroo, lu mu am yóbbu na ko Medina, lu mu am defal na ko waa Medina Baye Niass, lu mu am defaral na ko sëriñu li nga xam ne ñooy Kaolack, te du alalu gouvernement, alalam la doon defar. Kon waruñ koo seetaan. Man de bokk naa ci ñu koy xeexal ba jusqu'à fin, te Saalum Saalum laa, te ci wetam laay nekk.
Du dërëm bu ma soxla ci moom, du dara lu ma soxla ci moom. Maa ngi sant Yàlla, waaye dëgg rek laa soxla. Te dañ ne jubal jubbanti, loolu ki ñu ko wax mooy Ousmane Sonko. Kon ñun ñëpp, képp koo xam ni dangaa bokk Pastef, loolu moo war a nekk sa wareef.